Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama waa team Marmite Diem, j'espère que vous allez bien. Waaye tey dañu fas yéene defar suñuy coxinha. Léegi pour defar ko, am nañ foofu lait 25 centilitres moo nekk noonu. Ma def samay pilon de poulet, 4 pilon de poulet laa am, moom laa def noonu. Ma indi ay def pat day noppale. Léegi ma indi poivre, ma def sel aussi. Léegi am naa samay épices, persil, ciboulette, oignon, herbe de Provence et piment végétarien. Léegi moom laa ciy def noonu pour parfumer sama pilon de poulet yi. Di leen wax toujours bu leen fàtte abonné, ngeen like vidéo yi, di leen partager. Ñi nga xam ne nag ñu ngi ñuy seetaan te abonné gu ñu abonné te ngeen ñuy may baaramu kaw bi toujours. Léegi damay bàyyi kii bi mu ñor, ginaar bi mu ñor ci biir lait bi. Léegi ma indi sauce soja def ci, bàyyi mu ñor. Franchement recette bu gaaw la, bu neex. Léegi damay seppi sama ginaar, ñor na. Les pilons de poulet yi lay seppi. Ma indi tuuti kii persil def sama farine, bàyyi ko nag ma yëngal ko ba lépp maase. Léegi ma indi ñaari nen jaune d'œuf, ma indi huile d'olive def, ma yëngal ko jusqu'à obtenir une pâte lisse. Léegi suñu pâte baa ngi noonu, ramassé naa, lisse na. Léegi def naa samay boule. Léegi à partir de boule bi nag dama koy étaler tuuti, jël sama pilon def ci, daal di ko ci lëmas nag. Su ma paree nag dama koy panure, saaf ko. Léegi mën ngeen ko accompagner ak sauce ketchup ou bien sauce moutarde wala nu leen neex rek, nu leen neex, macha Allah, wala sauce oignon, pourquoi pas. Yow daal toggal sa sauce oignon bu neex, sauce nga def ci sa tomate, jàpp sa njàmbur. Léegi dama koy jaarale ci farine bi. Léegi sooy panir dangay jaarale ci farine bi, soo pare nag dem ci nen bi, sooga dugal ci kii bi, chapelure bi, mooy mburu bu wow bi. Am na benn vidéo bu ma leen doon expliquer nuñ koy defaree, ñi nga xam ne dañ ko bëgg a defar. Léegi dañuy jaarale ci chapelure bi, ñu soog nag dem saaf. Léegi suñu recette, fàtte nañ leen wax ne recette brésilienne la, voilà, mooy coxinha. Mën ngeen ko defee ak pomme de terre ou bien farine, c'est à vous de voir. Léegi damay tremper noonu ci œuf bi, jaune d'œuf bi. Léegi jaune d'œuf bi def naa ci tuuti poivre. Su leen neexee mën ngeen def herbe wala ngeen def ci lu leen neex daal, c'est au choix. Léegi ma trempé waat noonu ci biir chapelure bi, ñu jublu nag ci saaf bi. Léegi ñu indi saaf, ñu saaf ndànk noonu, placé suñuy pilon. Ñu ñëw nag tourner leen ndànk rek. Ñëw noonu tourner ndànk. Léegi sooy saaf nag dangay wàññi sa gaz bi pour que mu bañ a jàpp, parce.
Parce que gaz bi su fooree du ñor ci biir, comme farine la, du ñor ci biir, dina ñor ci kaw waaye du ñor ci biir. Léegi damay ñëw noonu tourné waat ndànk nag bàyyi. Di leen wax toujours ñi nga xam ne ñu ngi seetaan te abonné wuñu, abonné guñu, ñu abonné, ngeen like vidéo yi, di ñu may baaraamu kaw gi toujours rek, baaraam bi na dem ci kaw, ngeen partagé. Macha Allah. Léegi ñu ñëw seppi, dressé suñu assiette. Voilà, bonne dégustation. Abonnez, likez les vidéos et les partager.